Foofu laay dikkee ci sama question. Barki démb gis nañ, xam naa sa rakk lay doon, actrice comédien Léna Gueye, rôle bi mu joué Infidèle, ñu bari ñaawlu nañ ko ci dëkk bi. Est-ce que loolu noonu la war a demee? Ndax comme ni ma ko waxee sànq rek, yéen ay royuwaay ngeen, dañ leen di seetaan. Am na xale yoo xam ne lu Tan Bombe def dañuy jàpp ne loolu moo baax, lu mu wax dañuy jàpp ne loolu moo baax. Est-ce que kon du ngeen seetaat li ngeen di def wala li ngeen di wax, ndax image dafa garaaw te fu ne lay dem?
Waaw buur, da nga laaj question bu am solo, parce que dafa jot Sénégal ñu xam kii kii ak kan mooy def lii. Kii fait ça, kii fait, xaw ma nu ñu koy waxee, maa ngi juum sax, kii comprendre. Gis nga, Sénégal dafa jot ñu xam suñu bopp. Tey film yi dañoo dem bay roy bay dàq. Gis nga buur, du ne dëgg yëpp la ñuy wax, du dëgg yëpp la ñuy wax. Tey loo wax wax di nga desal. Beneen bi aussi, doo ni dëgg yëpp ngay wane. Donte ni li ñuy def ñoom waa Infidèle, ma leen di nuyu bu baax, muy Ibou Guèye, di nuyu ñoom ñëpp, ah maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, Grand Sarr, Tafa Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi liggéey lu am solo, parce que indi nañ ci réew mi loo xamante ni luy développer cinéma Sénégal la, parce que tout est permis. Amul muy théâtre, muy cinéma, tout est permis. Mun nga def taatu nen di jouer, gis nañ ko fi, te ay mag ñoo ko fi defoon.
Dëgg la, waaw.
Gelawaar, gis nañ li ci xew, parce que cinéma la, dañoo bëgg a valoriser cinéma Sénégal, mais ak contexte bi ñu koy defee, c'est très important, ak temps bi ñu koy defee ak heure bi ñu koy defee. Instant bii, réseaux sociaux yi, xale boo ci gis yor na téléphone, xale boo ci gis yor na téléphone. Réseaux sociaux moo gën a gaaw sax télévision, parce que lu dugg rek nit ñi ngi koy seetaan. Télévision, téléphone yee tax. Kon baax na ñu xam suñu culture, suñu aada ak suñu cosaan. Tubaab bi loolu lañ soxla ci ñun. Ah, boo xoolee ñun suñu cinéma, li ñuy def nii dinañ ko coow ci réew mi de. Gars yi teg ko suñu yëf, nga dem suñu yëf, foog ni suñu yëf moo dajal àdduna, fekk demagoo fenn. Suñu yëf, tubaab bi dañu koo naxee, indil ñu canal, tuddee ko suñu yëf. Ñu jël suñu film yóbbu ko suñu yëf, pour ñun dem nañ canal, fekk yow waaw génnoo Bambey gii mook RTS gii ak deux. Waaw, non sérieux, yaa ngi comprendre? Mook Tabara TV gii am ay bouquet yóbbu ko ci réseau canal yi ñooy yem. Yaa ngi comprendre? Bien vrai ci YouTube am, YouTube fay ko mu jaay sunu yëf. Mais mbay ñu ci dugg, ñu ci bokkul. Gis nga, man direction artistique bi, regret, le regret, la même chose. Jeegu Puso maa ko démarré, après la arrêté. Mais sunu cinéma Sénégal bari na maison de production yoo xamante ni dafa war a am contrôle. Waaw, dafa war a am contrôle, parce que man, pour man, doo nekk, du waroo nekk ci cinéma rek, wala nga ne man producteur laa rek, nu ma neex laay doxee, nu ma neex laay waxee, nu ma neex laay recruter nit, wala critères yi, parce que amatul ay man pour man seen scénario yi wala personnage yi ñu jël amatul ay critères.
Léegi kay da ngay xees rek rafet.
Mais leena boo xoolee presque li gën a tax Serigne Ngagne peut-être def na ci sortie, li gën a tax Mbetteel arrêté, loolu ci la bokk. Ah, Serigne Ngagne def na ci sortie, ñëpp gis nañ ko. Serigne Ngagne def na ci sortie, yaa ngi comprendre? Li gën a tax Mbetteel arrêté mooy que dafa jóge Mbetteel, parce que mën nga sax jouer fii, jouer fee, parce que loolu mooy sa liggéey, mooy sa métier, dan lay fay nga dem def ko, parce que ci nga yor sa njaboot. Mais tey nga nekk ci benn film boo xam dafa am objectif, am na ñun nii nañuy doxee, nga war a dem ci beneen film, nga xam ni film boobu contexte yi bokkul, te mën na yàq image yu film bee.
Parce que ko xamee yéen ay rival ngeen, donte yéen a bokk lu ngeen di def.
Parce que Leena bu demee jouer ci Infidèle loo xamante ni jaaduwul, bu ñëwee jouer waat ci Mbetteel, nit ñi bëttu la mu joué woon ci Infidèle la ñuy xoolee fee. Maanaam nit dina yàq image am ci lu ndaw te du ko xam. Leena doon na am ay publicité, mais tey am na nu muy incarné ci rôle am, dootul mën a jaay benn produit, parce que produit bu mu jaay dañ naan duñu saf, parce que kii kat ah.
Waaw, lu ñaaw lii moo ko fi def. Man loo ma fay fay xaalis, sama jeu dafa am fu muy yem, parce que on dit jouer, tu fais le jeu. Boo nekkee acteur wala nga nekk comédien, tu joues. Joue bu ñu koy wax fola, damay jouer. Jeu la boo xamante ni tey yow da nga koy professionnaliser, yaa ngi dégg, def ci technique esthétique ba nit ki mën ko seetaan, dugg ci biir peau de personnage boobu, maanaam dugg ci biir rôle bi ngay jouer. Nit ki moo koy seetaan parce que yow yaa koy professionnaliser, yow yaa ciy def technique ba nit ki koy seetaan mën a dugg ci biir film boobu wala rôle bi ngay jouer. Comprendre? Mais jàppal ni yow sa xel damay jouer. Waaw, fola, waaw. Jàppal ni aussi image la, du loo xamante ni moment bi ma koy def, fi ma koy defee, fa laa koy defee, après jeex na. Non, non, image la. Bari nan yàgg nañ dégg ne am na ñu fi defoon ay image yoo xam ni dem nañ ba woo YouTube di leen fay xaalis pour ñu dindi image yooyu, ñu bañ. Ëllëg da ngay am njaboot. Gis nga ku ne je m'en fous ci sama njaboot, jàppal ni sa njaboot dina ne je m'en fous ci samay parents. Barke Rasulullaay. Waaw, da nga leen a war di xalaat parce que image la. Ëllëg mun na ne sa ndey ak sa baay lii leen fi nekkoon, sa ndey lii la doon def. Sunu métier la, ah. Mais ñun nañ ko professionnaliser. Du luñ ma fay def, non, non.
Ci li ngay wax nii, am na information ne Mariama génne nañ ko, c'est parce que am na rôle yu am bi. Joué ak Rijal toujours.
Waaw, loolu yëg nañ ko ci ay information, xaw ma nag ba xam dëgg la wala dëgg, parce que man.
Pour bëgg a camoufler.
Non, déggoo li ma la wax, Sénégal dama sonn ci yooyu man. Yaa ngi comprendre, mais nit ku nekk am ngay droit. Tey waaw, léegi producteur bi dafa am droit ne la damay signer ak yow contrat, mais signer bi may signer ak yow contrat, yow am nga droit nga ne ko li may signer contrat lan la. Yaa ngi dégg, am nga droit ne ko mun la dama bëgg nga jouer ma film. Yow nga ne ko film bi ban rôle laa ciy jouer, mu jox la sa rôle, mu jox la nga liir xool ne man kat sama statistique wul rôle lii la. Yaa ngi comprendre, nga ni ko ah, ana scénario bi. Léegi bul fekkee yow dalaa joxula woon scénario, nga dem ba ci biir comme la daloon kii ñànku keroog ñu boole ko xaj ba mu naan ba xaj bi liir na scénario. Yaa ngi dégg, léegi nga waaw ñu joxuñu la scénario, nga dem ba ci biir ñu boole la ak gaynde nag ne la ngay dem parc an da ngay jouer yaa gaynde gi.
Waaw, dëgg la. Mbaa nga dem ba ci biir ñee la da ngay sumeeku.
Waaw, imaginel moo tax lu nekk balaa nga koo def da nga xam li nga war a def lan la. Parce que yow da nga am droit yow ci sa bopp, yow acteur bi. Acteurs yi nañ am fulla, nañ xam ne ñoom maanaam producteur bi sans acteur du dem, acteur sans producteur du dem. Mais buñ jàpp ni ñoom producteur bi bu leen jëlul day jël seen morom. Gis nga booy boo nga jël ku la neex, mais li nekk ci man nekkul ci sama morom. Gis nga mu may
Ngay sóoraale. Nga baal ma rek, mooy ñoom léegi ñu ci bari boog xoolatul actrice la, xoolatu ñoom lu ñu xool naa génn télé, naa am buzz, naa feeñ, na ma nit ñi xam.
Mooy li ma la wax. Maanaam mooy danoo war a xam kii fait qui est qui et qui fait quoi. C'est très important. Dañoo war a xam kii est qui et qui fait quoi, parce que man nan ma xam, mais ci ban anam lan lay xamee? Fii ku bëgg ñu xam la, ñu xam la. Mbaye Diop am na ñoo xam ni Sénégal ak Adamo mu ngi nii di lëmbee Sénégal te séewut série, te ñoom ñëpp moo leen ëpp audience. Ñaata vues lay am? Ah, réseaux sociaux bi ñaata nit ñoo abonné ci moom? Te bi mu génneeg léegi yàggul. Déggoo ma, te Sénégal am lu ko xamul Adamo. Ah, est-ce que dafa jouer série?
Léegi kay li nga posé wu mooy façon bi ñu ko xamee.
Voilà, léegi nag fas waaw kay, léegi ku nekk boo bëggee siiw suba, boo génnee def taatu neen ci mbedd bi, ñëpp ne diw ngi ne ñu xam la. Wala nga def leneen ak leneen. Wallaahi, waaw, wallaahi léegi ñëpp xam la. Waa léegi xam boobu après lan lay jariñ? Lan moo c'est qu'est-ce que ça veut dire xam? Nan la xam? Lan lay jariñ après? Lan la lay jariñ?
Ah, li xew ci ñoom buzz.
Buzz boobu après lan la lay maanaam yow imaginer que ni bi nga juddoo yàggul. Diggante bi nga juddoo ak ni nga toll nii, lan nga fi mën a fàttaliku lu extraordinaire? Jàppal ni li nga romb doo rombaat lu ko raw. Da ngay dem tout de suite, da ngay dee léegi ñu fàtte la. Say image moo fiy des. Non, xew bi sax c'est normal, amul ku dul xew yi.
Xool, dama lay wax benn affaire. Xoolal ñi fi jaar ñëpp, amul ku dul xew. Ginnaaw Tyson a xew yi tey ñuy coow ay Balla Gaye ak keneen ak keneen. Ana Yékini? Amul ku dul xew yi. Maanaam mais na rafet, na rafet, na rafet ba yow tey ëllëg fu nit taxawee wax di nga mën a taxaw wax. Waaw, wërsëg ga nga cay yaakaar, parce que am ñoo xam ne siw, am ñoo xam ne dañ ne xaalis lañ ciy wut, parce que bari na ay businessman. Moom cinéma moom léegi actuellement dafa bari ay businessman, acteurs yi. Léegi nag xaalis ba nga cey wut, après fan nga koy def? Xaalis ba est-ce que dina toog? Xaalis ba est-ce que di nga, parce que am na nooy utee xaalis nga amee ko xaalis, xaalis ba lu mu lay jariñ? Day dem, day seey. Sa image yàqu. Maanaam nan sóoraale lu baree bari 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 bari. Nan xam ne àdduna sax jaru ko, waxantuma la ak leneen ak leneen, jaru ko. Dañuy jouer ay série, dañuy jouer ay téléfilm, ñu gëmloo leen ne cinéma la ñuy def. Defoo leen cinéma. Non, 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 defoo leen cinéma. Non, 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 defoo leen cinéma. Cinéma kay ñi yi ñuy def gis nañ ko, mooy yi nga xamante ne ñooy dem ay festival Cannes, ay ñooy dem ay FESPACO, mooy doon court métrage wala long métrage. Mais yow ngay def série, téléfilm, ah, ñu gëm loolu ne yow acteur u cinéma nga, ba nga jàppee sa bopp ne man acteur u cinéma laa, lu ma neex laay def. Waaw, ah, may nuyu waale sama doom jo. Waaw, Kumba, man maay
tiit. Moomu doy na waar de. Kumba moomu sa doom jooju. Kumba, loolu lu xew?
Waaw, Kumba sama doom la.
Ah.
Yàlla xam na ni amul lu muy dugg ci àdduna. Maanaam bëgg na ma bëgg goo xamante ni tey bi mu jugee Saint-Louis, bokk naa ci ñi mu njëkk a xam, ñi mu njëkk a nekkal, ñi mu njëkk a liggéeyal. Ah, ba wax dëgg fa Yàlla, muy bi muy publicité Free, bi muy dem Infidèle, première fois bi mu fay njëkk a dem, muy première saison, ñu jël ko, daf ma woo, wax ma liñ koy fay, ma ne ko amul problème, man mi utal naa ko fi ay publicité. Maanaam sama doom la. Juste que ni def na loo xamante ni loolu sax xëy na peut-être garaawul comme ni ñu koy coowee quoi, comme coowuñu ko yenn coow, parce que garaawul yenn garaaw yi, mais formam rek la moom moo xawoon a doy waar.
Moom kay doy na waar. Bukki boobu kay xaw ma mooy bukki bi mag bi, xaw ma keneen ki mooy bukki.
Waaw, mais moom day sóoraale bu baax tey, nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la, yaayam ku baax la, te day sóoraale, nit ku mën a jaamu Yàlla la. Waaw, man moom loolu xam naa ko ci moom, taalib Sëriñ Saaliw bu baax la. Wallaahi ab saalixaat la moom, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye li ma koy wax rek mooy maa ngi koy conseillé, di ko jaajëfal, di ko wax ni aussi feeg mu ngi déglu ay conseil, incha Allahu rabbi mun na cee mun na bañ a juum. Xëy na juum nag mun na am ci ku nekk, mais feeg mu ngi déglu ay conseil, mun na bañ a juum.